Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar.
Mbokk mi yem ci vidéo bi, na nga monté sa casque yi. Boo amee ay écouteur, boo ko monté da nga déglu waxtaan bu ama am solo trop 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 trop, incha Allah. Jërëjëf.
Kon ñu tàmbalee ci biir gannaaw ba leen nuyoo yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum. Di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Mu mel ni dañoo dëgmal xew-xew ñu di wax tabaski, te buñ sañoon ñëpp tabaski, donte nag sunna la, ndax Sénégal moom nee naa leen ñu fonk sunna, fonk ko sax farata. Jigéen ñi nag ñu baal ma, soxna yi ñu baal ma, du ñëpp nag, mais am na ci ñoo xam ne seen farata du mës a mat. Waaye tabaski de bu leen Yàlla natoo ba seen borom kër indi leen xar mu yooyu, problème taxaw na, te pourtant sunna la rek. Bu Yàlla natoo ba amoo la leen jox ñun sol, problème taxaw na. Moom kay il faut nga jox leen ñu jaagar jaagar dem marché ba dellu si waat.
Mais xar mi noonu la war a sax, noonu la leen war a ñoom it.
Waaw kay, ñoom jàppuñ ko noonu, ñoom toujours paa bi, même ku majeur gi ci kër gi, doom gi ci kër gi majeur dafa war a jënd xar. Mais dañ naan paa bi rek non kànje gi fi am paa bi bu benn rek jeex na. Xanaa parce que nga yéene leen ci yéene wàll, boo leen yéene wàll yow yaa am tabaski, mais ñoom amuñu tabaski. Waaw, xanaa nga jënd rek yéene ko ñëpp. Bu ko defee bii day bokk ci li ñuy wax alkimiya, ci luy dimbali nit ci loxo bu tooy ak mën a régler problème, surtout bu ne këtt ne jonn. Da ngay xisaab sa tur, sa tur ngay xisaab, boole ci sa sant, lim la jox adad boobu ngay liggéey salaatu bi. Wala déggu leen ma. Waaw kay, adadu ismika. Da ngay xisaab sa tur lim la jox, parce que gis nga léegi il faut que newoon naa li naa changer méthode, parce que ni ndaa jàngale daana sonal nit ñi. Léegi damay bëgg kenn ku nekk di gis sa bopp ci li ngay def. Kii dañ la ko daa jox da nga di ko jàng noonu, mais bis boo ko jàngee sa adadu tur ngay xam dëgg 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 daraje salaatu bi. Salaatu ala nabi soo bëggee mu jariñ la nga xam dëgg dëgg day rasulullah, xisaabal sa tur, salaatu boo mënti jël nga def ko sa tur nga xool, bala ngay def une semaine nga xool kan mooy rasulullah.
Al ismu maa laqab al ismu faqat.
Sa sant ak lépp, sa tur sa sant fa ngay yem. Ousseynou Kandji wala Xasan Kandji, parce que xam nga la ngeen ñaan ko ci mënti jël baax na nga jàng ko, defal nga xool. Yenn yi nit dañu sonal seen bopp. Gis nga turu Yàlla yu bëri yi, boo xamul sart bi bàyyi, jëlal salaatu ala nabi nga xisaab sa tur di ko liggéey salaatu boo mënti jël.
Am na beneen bu ñuy wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tusaxiruna biha kulla shay'in yaaman bi yadihi kulli shay'in. Kooku boo dëkk boo ko dee liggéey sa tur yow, foo manti teg tànk loo bëgg bala nga faa jéggi da nga koy am.
Mais boobu am na yaa man biyadihi malakuutu kulli shay.
Foofu nga yëpp loolu laa wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tusaxiruna biha kulla shay'in yaaman bi yadihi malakutu kulli shay'in.
Boobu sa limu tur nga koy def moom.
Boo bëggee tasxiir léegi boo defee lii sa limu tur nga jël ahamu laa wax de ahamu saqako xalau yasu 1750. Def ko benn yoon nga xool, defal benn yoon nga xool sa bopp. Man dama kii, defal benn yoon nga xool. Kii boo jëlee defe naa 644 plus 1106 mu jox la ko. Kii juróom-ñaari allahu Muhammadu la. Nga jël ruux ak nafs muy 644. Waaw, lii moo résumé doomu aadama 644 bii. Te loolu laa ci mën a wax, leneen ak leneen a ngi ci fu muy génn. Waaw, mais bii laa ci mën a wax. Nga zikkar ko, jàpp leen ko ba ngeen jëm tabaski ngeen xool, wala ngeen def ci une semaine yu ma sëkk. Ah, yu tàggul benn yoon ngeen xool. Ci ngeen di xam dëgg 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 fii Yàlla teg Rasulullah. Kii moom mort vivant yi ñoo ko moom. Mort vivant yi, les morts vivants. La góor ga waxoon nee na bàmmeel boo ubbi gis borom banko rek xamal ne célibataire la dee. Waaye waxuñu nag ki ci jaar ba génn ki si mus sa jaar la ki mus sa jaar.
Ah Assane waay.
Maa ngi lay laal de ah.
Assane waay.
Ba si nga amee soxna. Astaghfirullah.
Loo jël.
Gars yi dañoo garaaw, dañuy toog ne pox waaye koo ci laal mu yëngatu. Ki nga xam ne dafa bëgg Yàlla may ko mu dugg ci néegu sëy, nii la koy binde. Wala xaytu ahamu alayka saqaku mahabbatan xalu minni yasu juróom-ñaari yoon. Nga jël zuyina linnaas ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Wa azin fi naas bil hajji juróom-ñaari yoon. Nga toftale ci 59 waaw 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 ba muy 29. Mu def ko ndox, def ko saafara, sangu ci 3 fan. 3 fan du ko weesu 3 fan. Bala moo génn ci weer boobu ci kàttanu Yàlla incha allah rabbi Yàlla na ko may jëkkër wala Yàlla may ko jabar. Koo ko defal lu mu dëgër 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 bopp, lu ko jinne topp topp topp, bu neexee Yàlla moom dina dégg alxayr.
Boole ci bu dee góor.
Waaw.
Su bu fekkee ne bëggut a jéggi sarte yi.
Waaw.
Na ragal Yàlla.
Ok.
Na ragal Yàlla de, bu ko ragal rek jéggi sarte yi.
Ñoom ñaar ñëpp di. Parce que bu dee jigéen góor dinañ ko wàll si, bu dee góor jigéen dinañ ko wàll si. Ñoom ñaar ñëpp la. Waaw, ñoom ñaar ñëpp la.
Man kay ba ko bindee dama waar.
Ñoom ñaar ñëpp la. Moom kay nan bañ a jéggi charte yi rek.
Xam naa butéelu kii bi nga jël. Nu mu tudd Bilal bi.
Recles.
Recles.
Recles laa laal bi may ñëw. Bu ko defee baax na lool ci ki bëgg a dugg ci néegu sëy. Incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla moom bu 3 fan yi matee macha allah rabbi. Ba tey juróom-ñaari alam nasara ak juróom-ñaari ah.
Boo paree loo koy boole.
Da ngeen dégg ma wax boole.
Waaye wax na la ndox rek du fi boole.
Da ngeen dégg ma wax boole. Ah man de bañ naa ko loolu laa bind, da nga koy sangoo 3 fan. Loolu laa bind de, te kenn déggul ma wax ci boole. Ah waaw, kenn déggul ma wax boole wax dëgg Yàlla.
Looloo boole Nga jël kawaru jinne nga def ci.
Waaw, ah santaane moo ko def. Santaane moo ko def. Parce que am na karaw yoo xam ne sobe la.
Comme daa bëgg lu compliqué rek.
Waaw, karaw moom yëgal ne bu dul karawu bopp, bu dul karawu bopp laa bu defee 40 fan rek sobe la.
Bu dul karawu bopp bu defee 40 fan sobe la, boo ko mënee wat nga wat ko. Naqal boo xataana ci yem. Bu defee 40 fan boo ko mënee wat wat ko. Mais dégg naa sama sëriñ al Abdou, sëriñ Babacar Sy al Abdou da baax, nee na nan bàyyi di wat. Nee na wat day koy xeeñal, wat da koy xeeñal. Da nga jël doom xëpp ci doomu taal nga xëpp ci, bàyyi 5 minutes boo xëcc mu rot te du metti.
Ah bon?
Waaw, nee na wat bi day xeeñ. Waaw, ñu bàyyi wat bi xëpp ci doomu taal 5 minutes 10 minutes maximum nga toog, boo xëccandoo bu delloo lépp a génn te du metti, du metti, waaw, du metti. Waa kay, ki bëgg a dugg ci néegu sëy, moo xam góor wala jigéen.
Kii kay Assane jàngale bi sax bu mu yàgg lu wér la.
Yàlla dimbali ko.
Jàngale bi kay jarul mu yàgg Assane.
Sawaay daanu na, sawaay daanu na. Parce que gis nga li mu laal moo garaaw, gis nga yii nii, yii nii moo garaaw, yii nii moo garaaw, yii nii moo garaaw. Moom la ñuy wax, am ñu koy wax ismu jalaal, di ko ragalloo nit ñi nag, mais jarul ragal ndax mi ngi ci yow. Lii moo lay maintenir, lii ruux la ak nafsu. Nafsu barki dem maa ngi jàng benn xadis, salaay salaam nee na am na yax bu nekk ci doomu aadama, defe naa mi ngi ci suufu ndunkurunku bi. Nee na foofu la Yàlla di sose dund, te yax boobu suuf du ko lekk ilaa yawmil qiyaamati. Denc gi lu mu yàgg yàgg yàgg, yax boobu nga fa, booy dekki ëllëg moom ngay war ngir ñëw ci Yàlla. Waaw, te science boobu bi ko Rasulullah joxe kenn xamul ñaata at, te ba léegi dégg ko ma scientifique yi wax ci. Waa kay, ah, ajabu zanub wala ajabu zanub, genre yooyu benn la ci jàpp mu ngoog yabar kii très bien mu ngoog du dee mukk ilaa yawmil qiyaamati. Lu la denc di nga fekk suuf lekk yax yëpp ba mu des boobu. Kenn ku nekk sa bos ngi toog di la xaar. Moo tax Yàlla nee na bu ne ñëppay jóg ci yax boobu, ñëppay dekk, ñëppay dekk, kenn ku nekk retrouvé waat sa forme. Waaw, nga jàkkaarloog Yàlla. Te loolu dégg gu ma scientifique bu ko génne, bu ko génne. Donc bii pour jàppandal alal la, ndax jamono jooju doon toll. Maa ngi dégg léegi ñu naan moo di ma suufa naan ma xar yi moom ya doon jar 50 000 léegi, yi doon jar 150 léegi 200 jëm kaw. Soo ko amul duñ la xool. Donc ñaan Yàlla mu dimbali ñu ci. Beneen ba ñun mel ni man nekk ci location, Yàlla dimbali leen ci. Boo amagul kër tamit nga am loo fayee, ndax borom kër yenn yi jugu ko, ndax njaboot gi moom dañuy jàpp ne yow ñàkkoo dara. Sax googu Yàlla bu ko Yàlla yegg ñu koy waxee, Yàlla bu mu ko waa kay, Yàlla bu mu ko sàcc, ndax sutura weesuwul loolu. Donc da ngay xisaab sa tur nu mu toll, nga jël am sa jot nag. Day bokk ci dalilu ci surtout sartu ñaan. Soo bëggee mu gaaw a nangu, bu portable nekk sa kanam, bul jàkkaarloo télévision, boo mënee sax bañ a am contact ak nature bi, na tëju na lépp la dem. Salaatu bi def naa ku nekk mokkal nga ko, donc liggéey ko du war a mën a jafe. Fexeel ba tëj sa bunt, tëjal sax la, fayal lampe bi, tëjal téléphone bi, wéetal Yàlla. Loolu la ñuy wax wéetal Yàlla, loolu la ñuy wax wéetal Yàlla. Lu lim bi manti toll, góorgóorlu ba liggéey ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafiu darajaati wa duudu ba bëriwul, yàggul, neex naa mokkal. Nga liggéey ko sa adadu tur, sa sant, boo jëlee sa tur ak sa sant la la jox nga liggéey ko ci. Nga jàng ahma saxo boo àllahu yasu 1750. Bul ñaan dara, xëy suba nga def ko nga xool balaa ngoon. Waaw, boo yeew woon suba gi def wala nga def ko guddi, nga xool balaa guddi gi dellu siwaat, yow ñaata ngay laal ci journée boobu. Saa bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga sax ci. Man damay faral di wax ni nit ki dafa war a organiser dundam. Xale nga, da nga war a samp kër, lijjantil loo sampee kër ak loo yore kër. Xale nga, soxla bu ay maqaama, martaba wilaaya teel na ci yow. Lijjantil loo amee soxna ne ñëpp. Ndax waaye dafa ñëw ci Rasulullah ne ko man daal seet naa ba seet daal, takk jabar daal daf may déranger, day dox sama diggante ak Yàlla. Salaa sam ne ko boo ko defee de gën ñëpp. Ah, waa ji toog, at yi gën a ñëw, ah, ay lekk xorom, yaram bi da am na muy laaj, mënatu ko muñ. Ah, mu dem takk soxna, ñëw ci Rasulullah ne ko léegi de takk naa soxna, mu ne ko yaag ñëpp a yem, yaag ñëpp a yem. Mu dem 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 dem, affaire yi doxul, mu wàcc soxna si, ñëw ci Rasulullah ne ko wàcc naa ko. Salaa sam ne ko yaa yées, lu Yàlla bind yaa ci yées.
Donc yow da nga toll ci ut kër, taxawal kër, lépp luy maye koom buy tooyal sa loxo nga mën a am loolu, lijjanti ko.
Assane, waa ji amoon benn nag.
Waaw. Waaw.
Mu ne ko sëñ affaire dëgër na de, mu ne ko takkal jëlal beneen.
Waaw.
Mu ne ah dëgër na waat de, mu ne ko takkal ñett. Ah gën naa dëgër, mu takkal ñeent rek affaire bi baawaat.
Waaw, loolu lépp nu nga waxatee aaya ba Yàlla wax fankihu maa taaba. Waaw kay, fankihu mina nisaa'i maa taaba lakum, wala fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i. Très bien. Am na ñu koy firee noonu, fankihu mina nisaa'i maa taaba lakum, fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i, waaye bokkuñu firi nag. Waaw, ñoom ñaar bokkuñu firi, ñaari façon yi bokkuñu firi.
Ñi ñuy dégg sax war loolu ñuy dégg sax ay ba tax gars yi dégg sax.
Waaw, fankihu mina nisaa'i ku la neex takkal, waaye nag loo ca daj xamal ne loolu mooy sa wërsëg. Waaw, maataaba nag mooy yow calculer sa bopp, xisaabal sa bopp, xam li nga mën, mu wóor la ne kii boo ko séq ak moom àq du ci am. Su dee yemee ci benn nga yem ci benn boobu. Booy boo ñu xas la. Waaw, man li sëñ Mbaye Sy Mansour di wax, nee na moom mooy président góoru benn jabar yi, ma ne ko maay sa premier taalibe. Waaw, maay sa premier taalibe.
Mu siwal waay.
Waaw, maay sa premier taalibe.
Ay dimbali ngeen.
Waaw, benn la yor te nee na mooy président borom benn jabar yi, ma ne ko maay sa premier taalibe. Waaw, ba mu koy dénk Pape Malick ndeysaan.
Mais boo yoree benn bu mat benn mat ñaar mat ñett,
Voilà, yow ñeent la la Yàlla sant, yor nga benn bu mat ñeent.
Waaw, loo koy doyee?
Looy doyee leneen?
D'accord.
Da nga toll ci jël soxna, war a samp kër, saxal ci lii. Bu la Yàlla mayee soxna nga dem ba am sa kër, mu wóor la ne léegi moom daanaka noot nga àdduna, nga uti wilaaya.
Waaw, man na baatin dana
Parce que lii aussi day ànd ak wilaaya, ndax wéetal Yàlla gi ngay wéetal Yàlla, zikkar bi ngay zikkar di tudd Yàlla, Yàlla day xam ne kii am na jaamam bu koy ñaan, jaamam bu ko yëg di ko ñaan. Xam nga loolu moo tax zikkar neex.
Ak a neex.
Salaa salaama nee na fexe leen bu seen làmmiñ yi toqi mukk, bu seen làmmiñ yow mukk ci tudd Yàlla. Waa kon ñiy tere zikkar gu bëri ñooñu lan la?
Mu ñan la ñu.
Am na fi, am na fi, am na ñoo xam ne zikkar ñiy zikkar nee na ahlu tasawuf ay ahlu shirk la, loolu la ñuy wax di, loolu la ñuy wax di ne ñun tasawuf yëpp ahlu shirk la. Zikkar yi ñu zikkar yi wet amul ci alxuraan, amul ci xadis.
Xaram xaram ak
Ah, ñu ne ay bokkaalekat lan, ay ahlu bidaa la ñu ah loolu fi jeex, yow xam nga leen, loolu xam nga leen bu baax. Waaw.
Rafiya wala rafiu.
Waaw, rafiu man warsa la, faa la ci suuf laa koy def, rafiu la. Su ma doon bind gis nga xaaf bi fi ma ko teg.
Waaw.
Waa kay, waaw, mbind na warsa laa ko bindee.
Assane Ndiaye.
Laa bay.
Mu dëgëral li nga wax, maam def ne maam mu ne.
Aha.
Zikru illaahi lil xuluubi xuutu.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Mu ne tudd Yàlla. Ci xol dund la.
Wallahi. Wallahi, moo koy dundal, leneen du ko dundal, leneen du ko dundal, du dul tudd Yàlla.
Assane.
Taat ma ay noonu mu ko.
Assane.
Waaw.
Séeréer yi jàng nañ léegi de.
Waaw, séeréer léegi avancé na, macha Allah.
Lool, xamoo ci dara, ñoom rek a jàng léegi.
Macha Allah, macha Allah, léegi ñoom kese jàng.
Ñoom rek a jàng léegi.
Donc bii ku mu neex mën nga cee sax.
Waaw, xam nga loolu.
Bii sax mën naa ko teg de côté bu la neexee, ngeen sax ci biir rek ngeen xool. Parce que bii tiital nañ ci nit ñi ba kenn ñemeetu koo laal.
Gêné ma kenn wala.
Loo nga ne ko Assane nga ne.
Te benn danger nekku ci lii nii, benn danger nekku ci.
Ah. Da ngeen tiital nañ ah.
Nit tiital nañ ci ñu bëri bëri.
Ñu bari, waaw, dañ koy wax ne
Fi mu toll nii koo si ne jalaal mu tiit.
Est-ce que.
Jalaal day laaj deret, jalaal day dofloo nit. Chaque année mu dofloo junni junni sëriñ, leen junni sëriñ.
Ah, dañ koy wax.
Man de dama koy liggéey lu bari.
Waaye yow mosaguma gis turu Yàlla bu ko gën a neex ci tur yi. Waaw, amul, amul, amul bii.
Dama koy liggéey lu bari.
Courant coupé wala.
C'est que li ñuy wax rek, xam nga mbuusu keñaan ci sëriñ la yem. Waaw, ci sëriñ la yem. Xam naa dañ koy ñam mu neex, yéene wuñ ko ñu si des. Waaw, ñu bëgg ñu ko tere.
Commentaire bi laaj ko jël ko.
Mais nag la sëñ Fallou Mbacke radiyallahu taala anhu waxoon rek, ñu ne ko xar baax, mu ne déedéet du xar baax de. Ñu ne ko Mbacke lan la, mu ne xaru ba baax. Da ngay xaru ba baax. Waaw, xaru ba baax, xaru ci def lu baax ba baax. Waaw, xaru ci def lu baax ba baax. Boo ci deewee tamit am Yàlla, ndax lu baax nga doon def. Moo gën ngay xaru ci lu bon ba dee. Te ñu bari léegi dañuy rey seen bopp ci lu bon. Waaw, ñu ci ëpp léegi dañuy rey seen bopp ci lu bon. Donc nee na nga xaru ci lu baax ba baax, loolu mooy xar baax. Daal olof daa yàq baat bi te wax na dëgg. Waaw, gisoo xoolal ba léegi mënu ma ci dara ndax li ma yor. Su ko defee ku mu neex mën nga jël bii kese Salaatu ala nabi bi kese, parce que bii 1782 la jàpp. Salaatu bee bii la jàpp. Te tamit mooy lismulaay azam bi gën a mag ci turu Yàlla yi. Waaw, ñeme moo ko tudd nag, ñeme moo ko tudd.
Allahu.
Ba tey bokkul ak aj xaylalun de, am na ñu indi aj xaylalun waaye du boobu. Am na sax ñu indi sam xa yuusu, mais ba tey du boobu. Du boobu, du ci benn ci ñaar yi. Yooyu dañ ko koy nëbbee rek. Am na ñu naan aja xaylalun mooy rawxaan bi, sam xa yuusu bi mooy xutbaan bi. Tur baa ngi seen diggante ñoom ñaar. Waaw, du ma ko tudd nag wax dëgg Yàlla. Mooy jàpp ay na ma wa huwa maakum ayna maa kuntum wallaahu bimaa ta'maluuna, mooy 1782. Kon gis nga salaatu bi ni ma ànd ak yéen. Ba tey am na lu mu jàpp ci ay milliards de. Est-ce que du ishruna milliard? Ishruna milliard égal 1782. Dama ne ku mu neex ku ne nga bàyyi fi turu Yàlla bii, nga yem ci salaatu bi kese, sa adadu tur. Sa adadu tur nga dem une semaine nga xool xisaabal sa tur lim la jox, nga di ko zikkar salaatu bii. Li ngay njëkk a jot comme résultat mooy autorité yi ngay njëkk a am relation. Waaw, bale ne rafew darajaat boo ko dee liggéey, autorité yi ngay njëkk a am relation. Sa adadu tur autorité dëkk bi ngay njëkk a am relation. Faaw di nga ci am ak ñett ba ñeent wala minimum benn wala ñaar koy am relation. Te fu ngeen gisee sa ceeb tooy ni ko gaañ di waxee. Kon boo ci boolee bi doolee bi mu gën a neex, boo ci doolee bi mu gën a neex. Ahamu saqaku xalahu yasu, bu leen ko tanwin nag. Ahamu saqaku xalahu yasu 1750 muy limu fukki fidda 175 wala yu latif fois 10 égal 1750.
Jàll.
Ba tey boo jëlee 644 ak soqa bi du mu jox la 1750, nga liggéey ko benn fan nga xool. Defe naa leer na nañ.
Waaw oustaz, bi ngay bind fii